Akbar wala yoon matt sa woon di leen fàttaliku saa soo ne xoolal saa bàyyi Ibra Fall ñoom ñu far ko soxoo rek. Julli fàttaliku Yàlla la. Te man wax naa leen fii ne leen Cheikh Ibra Fall daaw jéeg wax naa ko fii ci Parma, Parma laa ko waxe woon, dama koy waxaat tey jii. Ma ne leen Cheikh Ibra Fall day man maa ko laaj, man Moustapha mii mu gën a xeebu ci njabootam, gën cee ndaw, maa ko ne man day Fall nit jëmm laa joo xam ne ku bëgg julli laa lool, waaye nag man maa ngi sukkandiku fa nga taxaw tegoon sa tànk, ndax da nga ne woon Serigne Touba bëgg àjjana mbaa ragal sa war a boolewuma ak sa jëmm ji, sa jëmm ji rek ko ma ñor. Waaye day bëggoon na ma nga leeral ma ba bu ëllëgee ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkk sa jëmm ji, ñi la topp nga xam ne julli wuñ wóoruñu, ñu di leen sikki sàkk naan ñii de danañ dem àjjana ak duñ dem àjjana, nga leeral ba xam ñii ba ëllëgee fu ñuy mujj. Cheikh Fall wan ma àjjana. Ne ma lii lan la? Ma ne ko ah, lii de caabi la. Mu ne bunt bii ban la? Ma ne ko ah, fii de àjjana la. Mu ne ma maa yor caabi ji de. Lii waral gaa yi di kër kër di julli. Te képp koo xam ne am nga sikki sàkk, Cheikh Fall la wax de, waxuma, moo ne ku am sikki sàkk yaari xel ci man, ci sama ñàkk julli gi ak ñi ma àndal, soo liggéey doo dugg ci bunt bi. Man jarul leen ma di leen wax, ma kenn gën ma fee gën Cheikh Ibra Fall.
Yàlla bul ko sikki sàkk Fall.
Kon dafa am loo xam ne waruma la. Serigne Fallou Mbacké ñëw na Daaru Fall di gane si Sëriñ Abdou Sakor Fall. Bi mu ñëwee weeru koor daal di nuyoo yëglu sëñ bi wax ko mu egsi. Bi ñu demee ba waxtu añ jot ñuy dëndale di joxe xéwal yi, sëñ Fall ne Abdou Sakor, mu ne ko Fall, mu ne ko ana añ bi? Mu ne ko ah Mbacké de donge yi de seenu añ noppi ne, waaye yow sab añ ca kanam. Mu ne ko ba may jóge Tuubaa de koor laa àndal, waaye bi ma duggee suuf sii de suñ borom am na lu ma déey xamal ma ne ma suuf si de ku fi dugg koor wàcc na la.
Sëñ Fallou Mbacké.
Kon man am na loo xam ne dama ko teewe ba tàyyi, fekke naa sëñ Abdou Lahad daan ñëw ci sëñ Abdou Sakor ba tàyyi, lépp fekk ko fa, waaye mosu faa kabar. Kon bis bii tey kenn ayoo fi julli, kenn ayoo fi koor, waaye loolu dañ koy leeral mu dugg ci bopp nit ñi ba ku ci nekk ba ëllëgee nga xam fooy teg sa tànk. Man teewe naa sëñ Abdou Lahad Mbacké wax, maa ko teewee. Sëñ Fallou mii xalifa mu ngi toog, bi sëñ Abdou Sakor wàccee, mu ne ma ba Cheikh Fall wàccee, man Abdou Lahad maa ngi taxaw maag sa baay nii. Mu ne ma booba dañoo gas bàmmeel bi ba bu ca ponkal taxawee tàllal ay loxoom du feeñ. Cheikh Fall ko santaane woon ne sama xabru nañ ko gas ba bu ca ponkal tàllalee ay loxoom du feeñ, ñu soog ma Yàlla dogal, ndax dama bëgg féete suuf Serigne Touba. Cheikh Fall rek jébbalu xool goog taal.